Aïcha, merci beaucoup sama gars yi. Daal di dem ci ñaari ponk rinkum yi gaaw.
Ayca Ahmed, ponk bu njëkk bi mooy xew-xew bi am ni ki démb fi nga xam ne moo di ci diwaanu Ndakaaru, mais également ci yenn ci ay gox yi nga xam ne bari na lool te wuute, moo di élection gox goxaan yi ñu doon amal ni ki démb. Comme ni nga ko gisee, la majeure partie ñuy xëy ci xëtu yéenekaay yi, noonu la ñu jot a xëyee. Moo di daal tolluwaay bi jàpp nañu ne am na beneen boo xamante ni bu yees la, ba tax na daal ñuy bare bari dara jàpp ko ne Yewwi Askan bi ak lëkkaloo bi nga xam ne amoon na ko ci biiram fay na la mu fay nag mooy victoire bi nga xam ne jot na ko am, ndax nee na bërëb yi nga xam ne daanaka ñu bare bari ci askan bi dem nañ ba benn instant ñi amoon ci lu jëm ci wàllum jiixi jaaxa, moo di ci diwaanu Ndakaaru, parce que foofee ci diwaanu Ziguinchor Ousmane Sonko jot naa ne Yewwi ñi nga xamante ni ñoo fa dëkkee, ndax victoire ba nga xamante ni jot na ko am ci bureau de vote centre ba nga xam ne fa la voté. Mais Barthélémy Dias ak Abdoulaye Diouf Sarr moo di fi coow li nga xam ne pënd bi wureegul, ndax Abdoulaye Diouf Sarr mbett lam bi dafa jot a sax nag dem fa nga xamante ni fa la fekk baax, moo di ci diwaanu Yoff, lu ñu baree bare jotoon na xaar. Issa Laye moo di comme ni ko gaa ñi jot a waxee, maire xale moom tam jot naa wane boppam ci wàll bi. Mais loolu yëpp dafa am loo xamante ni moo ko précédé foofee ci diwaanu Ndakaaru ak ci yenn gox goxaan yi. Gaa ñi jot nañoo wane seen bopp. Ma ànd ak Laye Fall jot leen a wan li ñuy wane seen bopp ni ki démb ci ngoon gi ci biir Ndakaaru. Ñu teewlu ko, après ñu dellu si waat ci plateau bi Ahmed.
Yaa ngi def caravane, affaire yi mat na, jeex na. Monsieur le maire, sixième maire de l'histoire de la commune de Ziguinchor, Ousmane Sonko, le sixième bien sûr. Non, loolu gëstu nañ ko barki démb, président.
Waaw, comme ni ñaa ngi si biti.
Waaw.
Après ñu dem fële. Eh boy, ñun dañuy dem kii ne ngeen di génn ci ay cadeau, ça c'est quoi?
Voilà, mu ngi noonu, Ousmane Sonko ak ñenn ñi nga xam ne daanaka ñëw féete ci Yewwi Askan bi ni ki démb ñu doon wane seen bopp ci ay gox yi bari lool te wuute, rawatina fi nga xam ne moo di ci diwaanu Saint, ci diwaanu Ziguinchor ak fi nga xam ne moo di ci diwaanu Ndakaaru. Ci loolu biir Ndakaaru mënees am na beneen borom, moo di Barthélémy Dias, moom tamit démb jot naa door li nga xam ne moo di xew mi wala sax nag feetu wi, ndaxte moom laataa sax nit ñi di am loo xamante ni lu daam xel la ci wàllum urne yi, moom jot naa génn ba woote li nga xam ne moo di caravane. Caravane boobule moom la jot a fësal presque ci biir Ndakaaru lépp. Waaye nag li ni mel amet, laaj bi nga xam ne lañu fas yéene la penco ci plateau bi mooy ndax mën a jàpp que ne am na lu bare bari lu ñu mën a jeexi jaaxa, wala sax nañu koy poser comme question mooy qu'est-ce qui explique véritablement cette majorité de Yewwi Askan Wi au niveau du Sénégal?
Balaa may jox gars yi ñu demaat, mën ñuy Fatou Sylla depuis Marseille ak Issa Diop depuis Japon ak Abdoulaye Niang mi naan Abdoulaye Niang sama waay nga, affaire yi xaw a bëri rek. Donc soxna si madame Santé, noo jàngatee mbir yi démb di xew?
Ah, démb daal surprise. Lu tax ñu surprise ñu bëre Dakar ñu ngi doon yiixi jaaxa Abdoulaye Diouf Sarr fii, Barth fii, mais ba si cappaandaw bi xalaatuñu woon ne Barth dina ñëw gagné Dakar. Moo tax mu doon surprise pour ñeneen ñi, mais mën na bañ a nekk surprise pour ñeneen ñi, parce que xam nañ ne biñ doon campagne, jeunes yi ñu bëre waa Yewwi lañ doon campagne al. Parce que soo xoolee déroulement campagne bi yëpp, di nga xam ne léegi jeunes yi au moins yeewu nañu. Du xaalis la ñuy campagne, du xaalis moom moo leen di tax a jël seen carte wala dara. Surprise bi nag bëri na Dakar kon mu bëree ci yeneen zone yi nga xam ne moo nekk ci Sénégal, mais bon, fallait s'y attendre quoi, parce que 2009 lu mel nii lañ gisoon Dakar, dañoo xëy opposition presque gagné gox yu bëre. Lii tamit du loo xam ne lu war a bette la, seulement alerte la pour 2024, waa Benno préparé wu que Dakar du xaalis moom moo leen di jënd aussi. Que ñu jéem a defarwaat, xoolaat seen taxawaay, que jeunes yi tamit, que kon nuñ koy defee rek, ñoom it ñu yor seen carte rek, ku leen neex voter rek, ku leen jox ñu encaissé aussi, jeex na tàkk.
Aïcha.
Bon, comme ni ko Mathieu waxee, ah, démb ba tey ni ko nit yi waxee, vraiment y a eu beaucoup de surprises, beaucoup de surprises même. Man moom am na ay gox yoo xam ne vraiment surprise totale laa fa am, parce que genre les gens ne s'attendaient pas à ce que ñiy gagné nekk maire, parce que favori bi amoon na beneen camp bu mu gënoon féete. Mais comme ni nit yi waxee, comme ni ñu fi doon wax la semaine passée, Mouvance bi lay topp di daw, c'est pas eux qui votent. Ñiy voté ñu ngi ci biir kër yi te ils sont bien conscients, xam nañ bu baax ka la ñuy sànni seen carte. Te vraiment Yewwi mën naa ne lii war na tax waa Benno gën a jël seen matuwaay, parce que lii xeeñ vraiment moom neexul d'ici 2024, parce que li nuyoo démb buñ ko fayee 2024 moom, yaakaar naa on va dire autre chose, parce que lu si mel ni lii di golf Mayekor, yaakaar naa bett nañu bëri ku dem bay jongante la Aïda Sow Diawara. Yaakaar naa ni macha Allah, bu dul woon coalition bi pour daan ko du yomb. Te encore une fois Yewwi wanewaat na boppam fu si mel ni Yoff également avec le jeune golden boy Issa Laye Samb. Mu ngi noonu gaa Sicap tamit macha Allah. Donc mu ngi noonu, booy lim da ngay doo fi jóge, mais y a eu beaucoup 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 de surprises comme ni ñu ko waxee ci fajar gi. Foo romb da ngay naan yaakaar ne exemple Tamsir Soxna mooy gagné Sicap Liberté, mais mu ñëw un certain Souleymane Camara fekkee ci langue gi ànd ak Yewwi Askan Wi, peut-être que ñu bëri sax xamuñu ko Sicap, mu ñëw gagné. Donc juste pour vous dire que ni rek Yewwi Askan Wi daal, ah Ahmed génnee na surprise yu bëri de. Te d'ici 2024 moom bu nekkee nii lay demee, bu nekkee tasuñu it, parce que présidentielle ak local tam bu ñu fàtte ni que du benn.
C'est vrai que man aussi am naa surprise, parce que ville bi moom je croyais que ak mobilisation bi Diouf Sarr doon def, campagne bu rëy bi mu def, xaalis bu bari bi ñu génne, dafay gagner ville bi. Par contre ci yenn gox yi, Yoff par exemple, man musuma ci douter. J'ai toujours cru que ne Issa Laye Samb, parce que damaa fekke cursus politique am yëpp. Waxuma sax biir Yoff, man damaa mës a wax ne l'un des piliers yu Khalifa Sall yi gën a rëy, yu parti socialiste yi gën a rëy, moom la avant parti socialiste di xaajaloo mu dem ci côté Khalifa Sall. Da nga daan mobiliser hors de Dakar. C'est-à-dire mu jëlee ay car Dakar, fekk la sa biir dëkk, ëpp la mbooloo. C'est-à-dire koo xamante ni da daan réussir loolu, waxuma luñ ma nettali, lu ma teg sama bët la dañ.
Nee na jeunesse socialiste la nekkoon te amoon na fa kàddu aussi.
Dama lay wax, parti socialiste day mobiliser à Thiès. Issa Laye Samb ñëw Thiès, socialiste yi nekk Thiès mu gën leen a mobiliser. À Sébikotane pareil, dans le département de Rufisque, ñun ñi ñun ñëpp fekk nañ loolu ba taay. Donc koo xamante ni da ko doon def ci moment boo xam ne parti socialiste presque ci crise la nekkoon. Ça veut dire que kooku am na base politique. Mu koy togg di ko togg di ko togg ba ren ji, avec l'événement bi nga xam ne moom mooy Yewwi Askan Wi, man musuma am surprise que ne moom mën na jël mairie bu Grand Yoff. Ku am expérience la aussi, jeune âge am bi bu mu tax nit ñi yaakaar ne Non, dafa am expérience ci gestion localité.
C'était une démonstration en fait.
Nekk na mairie de Dakar, nekk fa intendant, donc ça veut dire que xam na nu ñuy gérer commune, xam na gestion de la cité, am na ci tuuti ay notions.
Le plus important,
aussi école, voilà, bon, école de la parti la école du parti la jénnee tamit. Donc mënoo fa jénnee nekk ci jeunesse bi, jaar ci cursus bi yëpp te doo mën a communiquer. Donc di ko féliciter bu baax a baax, di ko wax yan bi yàlla na oyof. Mais d'une manière globale nag, message bi lan la? Man la plupart du temps nit ñi dañuy wax message bi pour, waxoon naa ko 2012 si ñi ma doon déglu, message bi ñu naan message bi Ablaye Wade, message bi Ablaye Wade, mooy 2011 bi marché yi amee. Ma ne message bi du pour Ablaye Wade, message bi pour ki ñu fal la. C'est-à-dire le message mooy ki war a toog, c'est-à-dire na xam ne lii ñu def démb jomb ko moom. C'est-à-dire bu liggéeyul dans 5 ans, nii ñu def nii nañ koy def nii. Loolooy message bi. C'est-à-dire message bi mooy léegi askan wi nekkatuñu ci ay fanatisme, ay yaama neex, ay yaama jox sa xaalis, ay nangam naa. Askan wi léegi ci fi ñu toll mooy lii nga ñu wax ba ñu jox la, gisuñu loolu, abal ñu suñu yëf, ñu jox keneen. Loolu mooy message bi nga xam ne moom la politiciens yi war a jàpp, war koo retenir, que kenn ku nekk gox ba nga xamante ni doyloo nañ la ba jox la ko, wala doyloo nañ la ba joxaat la ko, parce que peut-être yaa fa wane woon lu tax ñu tabaat la. Am na ay quelques localités yoo xamante ni ñoom gagné nañ fa. Ñooñu tamit nañ xam ne message bi dans 5 ans ñoom suñ ko mënta décrypter, suñ ko comprendre, Sénégalais yi dañ leen fay jëlewaat. Et beneen affaire bi ma ci gën a neex mooy que li coow liy bari bari, li histoire bi bari bari, ñiy décider ñoom li ñu bëgg a décider li ñuy décider.
Kenn mënu ci.
Xeex ak xuloo mënu leen cee détourner, xaalis ju bari mënu leen cee détourner, ay tissus comme temps yu njëkk yaak ay t-shirt yu rafet mënu leen cee détourner. Li ñu bëgg a def Bu bés baa ñoom dañuy dem ci tekk ak tey def ko, dem ñibbiwaat seen kër, toog jàpp seen jàmbur, bàyyi la ngay xëm ak a ximmee ko crise ka am cardiaque.
C'est le cas de Kolda, Ahmed. Mu ngi nii bii bi ñëpp yaakaaroon nañ ni que c'était le candidat favori entre guillemets. Mame Boye ñëw fëkk ci langue gi def liste parallèle am, te Dieu a voulu que moom mu gagné. Donc
Man je pense très bien que ni benn côté foofu aussi, xam nga taxaw seetlu bi fan lay nekk mooy pourquoi Macky Sall a accepté que Diao am foofu liste parallèle. Parce que leer na ko ne quel que soit alpha, su fekkente ni nii Bibi Baldé la fa nar a teg par rapport ak problème yi nga xam ne jot na am au niveau ci poste bi, Mën na ko perdre loo au niveau.
C'est ça.
Donc il était dans l'obligation que accepter également benn côté que liste parallèle am fa, su nekkul kii nekk kii également.
nekk
Donc doubler chance boo xamante ne ni moom la doon wuti.
Il a parié juste quand même, il n'a pas gagné son son pari.
Très bien. Voilà, donc heureusement Mais nag faaw mu am koo xam ne perdant lay nekk, te ñoom ñaar ñooy bokk même langue. Mais loolu également aussi risque la bu Macky Sall di jël, te ëllëg ci biir également mën na répercuter waat ci moom, mu nekkaat encore leneen luy gën a métti ci ëllëgam ci wàllum politique am également.
Félicitations.
Voilà, donc mu ngi noonu oustaz, wala yow, waaw, yow fal nga nit. Koo fal?
Ñu far nga ni wala.
Maanaam
Sébikotane. Sébikotane.
Waaw.
Ndax fal nga fa nit?
Fal nga fa nit.
Waaw, ndax Ndax am non am na koo àndaloon.
maa yor nguur bay fal. Voté naa kay.
Ah, moom lañ la.
Voté naa.
Voté nga?
Waaw.
Koo voté?
Sa candidat moo gañe.
Non, jarul wax koo voté, mais ndax sa candidat moo
Xam nañ ne
moo gañe wala dara.
Xam lan la.
Xam nga yow moom.
Xam nga yéen da nga am lu ngeen di réeré.
Li ngeen di laaj àjjuma ba léegi amoo leen si tontu. Te du ngeen ci bañ ma cee perdre
Maam da ngeen yee seen bopp. Da ngeen yee seen bopp. Li ngeen nit ki mën nga ko ñëw defal lu ne, mais bu nee ko urne ba moo xam nga fay dugal. Da ngeen yee seen bopp.
Man dama
Maam dama bañ bu fekkoon loolu ku nekk da ngay jël li ki ngay voté nga yëkkati ko, ñëpp gis ko, nga dem dugal ko.
Mais dama yaakaaroon mën ngay voté. Am na ñoo xam ne sax moom sonn nañoo nëbb. Ku ci mel ne sama copain nee na moom dafa bëgg Macky Sall ba jaawale kayit gi yóbbu ko këram. Pape Matar Diallo, xam nga il n'est pas sérieux.
Ah, juum bëgg kim ko bëgg.
Dafa juum daal. Donc Ahmed, mu ngi noonu. Bu ñuy xoolee presque d'une manière générale, day nekk loo xamante ni mënees na ko jàppee benn message boo xam ne askanu Sénégal jot nañ ko lancé démb ci genn wet, mu di waa Yewwi Askan Wi. Presque ñu bëree bëri sax jot nañ jàpp ko ni y a certaines personnes yi nga xam ne ñu ngi leen tegoon ci liste Benno Bokk Yaakaar, ñu dala gagné ci yenn zones yi, te presque sax waa gox bi xamuñu leen. Mais loolu day dellu si waat benn côté que ni am na benn gëm-gëm boo xam ne ñenn ci Sénégal yi jot nañ ko am sur la majorité, ñenn ñi nga xam ñoo nekkee ci kaw opposition bi, parce que ñu ci bëree bëri dañoo joxoñ baaraam que ne Barthélémy Dias ak Ousmane Sonko, lu ci bëree bëri ci lu Yewwi Askan Wi dal am, bokk na ci les deux personnes yi nga xam ñoom ñoo ko symboliser. Alors loolu, est-ce que mën na nekk benn symbole boo xam ne également lu ñuy àbbu la d'ici des années, d'ici même 2024 wala élection législative yoo xam ne mu ngi ñëw? Loolu aussi il va falloir que ñoom tamit tolluwaay waa taxawaay bi nga xamante ni am nañ ko ba noppi, mooy lu ñuy réconforter lay nekkaat, mooy que ni gën a liggéey ba assise boobu nekk loo xam ne luy continuer la. Mais quoi qu'il en soit, y a une démonstration boo xam ne jot nañ ko amal, surtout au niveau de Ziguinchor ak Ousmane Sonko, maanaam écrasante majorité bi nga xam ne am na ko. Te loolu benn côté il faut mu indi benn problème. Problème bi muy jur mooy ñoom ci seen genn wet gi nga xamante ni ñoo àndoon, faaw jaxasoo am seen biir. Te loolu encore day gën di arranger ki nga xamante ni daanaka moom moo am benn tolluwaay bi ci benn côté. Si c'est au niveau de Dakar, quand on voit Abdoulaye Diouf Sarr qui perd déjà même ci fi nga xam ne fa la dëkkoon, loolu aussi symbole la boo xamante ni moom ci jëm boppam war na mën a taxaw xoolaat exactement que ni man maanaam langue politique bi nga xamante ni fi laa nekk, parce que kuy yóotu Dakar dem ba mënoo gagné sax sa ruq, parce que moom gëmoon na carrément que ni même bu fekkee dafa tëdd di nelaw sax, waaye Yoff mën nañ ko voter pour mu gagner au niveau de Yoff. Mais nag li ci gën a am solo mooy démocratie moo wane waat boppam ci benn côté, parce que lu bari bari ñu ngi ko doon jeexi jaaxe ci wàllum organisation des élections, que ne sàcc mën na am wala yeneen. Bien vrai, dégg nañ ko ci yenn zones yi, peut-être que loolee mujjee wala antu, mais quoi qu'il en soit, c'est le Sénégal qui gagne, ndax lépp fi lay dala desaat. Mais daal message bi am na doole lool, te jàpp naa ne ñu baree bare war nañ ci mën a bàyyi xel, bien vrai ci ñoom ñi nga xam ne ñoo falu, mais également aussi ci ñi nga xam ne ñoom ñoo perdre des élections.